Muhammadu Rasulullah wa bika al-anbiyaa tataba sama turandoo moo man ci góor ne kooke moom mooy Muhammadu Rasulullah.
Sama may yonnen ay dara.
Ci ma mi sama ay dara lillahi daay naay ma daa daaru naa daaru naa ma daa daaru naa.
Maane Njaay.
Waaw.
Sama may yonnen ay dara.
Waaw. Ma daa ma daa ma daa daaru naa sabu yoon nan ma saana xeex mooy gaañe ma daay wuy daaru naay.
Maami ay wuli Maane Njaay.
Waaw.
Sama may yonnen ay dara di ay dara.
Ma daa daaru naa waaw waaw sabu yoon ma saana xeex mooy gañe ma daa kenn du ko gaañe ma daa daaru nay ne Asande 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 Asande.
Xayrul anbiya, le prophète Mohammed. Am waxtaanal, jël sa temps.
Ana soppay yot nen, ana soppay yot nen, ñoo ngi nii. Ana soppay yot nen, ana soppay yot nen. Wa badalil wujudi min ka karimun min karimin abaawoy kuramaaw nax saabul tax saabul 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 wulaa biru laa xaladat anu jaw ma jaw saaw Muhammad Siis sama may yot nan Muhammad Siis sama may yot nan wax leen Muhammad Siis sama may yot nan Roi Assane II wax leen sama may yot nan.
Moustapha.
Muhammad Siis.
Il faut qu'on leur explique. Tu parles du roi Hassan II, les liens de la famille du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam avec cette famille. C'est pour cela qu'il cite le roi Hassan II et le roi Mohammed VI.
Ana waa kër Assane II, yéen ñii sama may yot nan roi Assane II waaw waaw sama may yot nan roi Assane II yow mi sama may yot nan roi Assane II waaw waaw sama may yot nan roi Mohammed VI wax leen sama may yot nan ana soppay Assane II baax na sama may yot nan sama may yot nan wax leen sama may yot nan.
Waxtaan ñëwal.
Sama may yot nan wax leen sama may yot nan.
Kenn du ko gaañe ma daa daaru lay ne Asande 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 Asande.
Xayrul anbiya, xayrul anbiya, Xuraysin yaa leen moome, Bani Yaasin yaay seen géer, Moodu Abdallahi l'islam bàkku na Yonent.
Lii man mis la woo ma daana di laay daay nooy. Yéen ñi sama may yot nan Roi Assane II, waaw waaw, sama may yot nan Roi Assane II, yow mi sama may yot nan Roi Assane II, waaw waaw, sama may yot nan Roi Mohammed VI, wax leen sama may yot nan ana soppay Assane II baax na, sama may yot nan, sama may yot nan, wax leen sama may yot nan.
Waxtaan ñëwal.
Sama may yot nan, wax leen sama may yot nan.
Solo.
Les mains en haut, les mains en haut. Ma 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 dal fadatu islam basharatu.
Ndeysaan, kookoy xaatimi nabi imaamul mursalina sallallahu alayhi wa sallam.
Man ci góor ke moom mooy Muhammadu Rasulullah.
Limaane Njaay sama may yonen ay dara.
Li ma la sama
ay dara.
Ay te jërë ngeen jëfati, tey ñu dikkati waxati ngeen déggati ñu delloo ci buum ca mbay mbay ga ba mu tax ripete xam Zik FM, Zik Feeling, ñu ànd ca couche ak lingette bi gën mu di Kalinex sànn ceeg Free Money mi nga xam ne def na innovation de taille, indil ñu mën a leb lu tolloog 300 000 francs CFA, ànd ca Cofina.
ay dara.
Noonu la ñu àndee ak
Gaaña ma daay wuy daaru.
Omo Express, umu groupe bi nga xam ne indil nañu promo Ramadan ba tax ñu mën caa jënd lépp loo xam ne soxla nañ ko ci wàllu électronique, électroménager, njëg loo xam ne njëg lu maye sax lay doon nag. Ca àndee ak
Sabiel ma sada.
Burug boisson yi mu di boisson King, am na huit parfum.
Gaaña ma daay.
Su seddee neex laggal, jëndi ko ci marché yi, grande surface yi, boutique yi, foo dem da nga koy am. Noonee lu ñu ànd ak buuru meew yi nga xam ni Sénico moo ñu koy indil, mu di Alib. Nekk na meew moo xam ni set na, sell na, neex na, bëri na vitamine, am na vitamine A, B, D, E, am na calcium, am zinc. Boo ko wayalee mën naa dem ci la ruy fondek càkkri.
Bani Yaasin yaay
xëdd ci ndogu ci.
Moodu Abdallah.
Ay ca Zik FM, Zik Feeling doore ci 12 14 heures, ànd ceeg l'animateur des quatre points cardinaux.
Yonen.
Ci toj ba la ñatte geeru tubaab ragal du ko wax, mbaa ngi nii Cheikh Sarr la. Salaamaaleykum téléspectateur u Sen TV. Salaamaaleykum internautes yi nga xam ne nekkee ci page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM. Salaamaaleykum auditeur u Zik FM, nuyu nañ leen nuyu buur, ñaanal leen jàmm.
Ana soppay Muhammad Siis sama may yot na Roi Assane yow mi sama may yot na Roi Assane, waaw waaw, sama may yot na.
Ndeysaan, dafa xeesoon ca Makkatal Mukarrama, daal di ñuul fii ci waaxi Sénégal. Seydina Limaamul Mahdi, yàlla nañ ko Yàlla fayal. Alayhi salaamullah.
Wayli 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 baaga neey wayli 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 way.
Tey nag tor fakala dañuy xuus ci suñu maam jooju, su xuus ci ay njabootam, fas yéene waxtaane, waaye ànd ceeg suñu sang, suñu soppe, suñu xarit, nit koo xam ne nit ko am kersa, bay kersa lool, bëri yar lool, waaye fonk doomi aadama, mu di Mame Rane Laye. Mame Rane, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la dalal ci studio Mamadou Ndiaye Doss. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, Mame Rane.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, Cheikh.
Ne kiy tëyi.
Ñu ngi sant Yàlla ak Baye Laye.
Macha Allah.
Di ziar suñu xalifa Seydi Mouhamadou Makhtar Ibnu Seydina Mandione. Di ñaan Yàlla suñu borom yàggal ki fi moom njabootu Baye Laye gi topp ci ginnaawam gi yëpp.
Amin, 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 amin.
Waaye di nuyu bu baax a baax kilifa yi nga xamante ni moom la ñu bàyyi. Fa ñu bàyyi ko.
Di dëkk bu sell ba di Cambérène, di dëkk yoon di Yàlla Isaa. Di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sama way juróo góor di Alaaji Onge Jaañ. Yaakaar naa ni mi ngi jottali nuyoom ci yow.
Wallaay ndeysaan.
Di la ziar bu baax. Léegi bi may ak ci la may woo téléphone naan ma maa ngi jàkkaarloog yow.
Oh, macha Allah.
Maa ngi koy ziar bu baax moom sama way juru jigéen.
Wallaay ndeysaan.
Di beral nuyoo gu tedd xaasatan njaboot gi nga xamante ni wala sax kilifa yi nga xamante ni ñoom la ñu bàyyi. Ku mel ni Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ma nga xamante ni Yàlla dogal na day suñu lépp.
Wallaay ndeysaan.
Ak rakkam ju baax de nga xamante ni day suñu waajur di Serif Ibrahima Seyni Laay Ibnu Seydina Baye Abdoulaye.
Wallaay ndeysaan.
Ak seen rakk ji Seydi Idrissa Mouhamadou Basir Ibnu Serif Abdoulaye borom ris jàmmalaay. Di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla sàmm ko ark ba mu mën a àggale naalam bii nga xamante ni naal na ko ci kër Seydina Limaamu, rawatina ci xabru Yonent Yàlla Isaa. Di la nuyu Seex, di la ziyaar.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Di nuyu bu baax kër gi, waaye di nuyu ñi ma àndal, di ñaan Yàlla bokkuñ defal jàmm.
Amiin, amiin.
Te nangul ñu suñu koor, nangul ñu lépp luñ ko jàmm, barki bàyyi lay mu baax.
Amin, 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 amin. Mi ngi noonu, ñu wax internet yi nga xam ne ñu ngi ci page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM gën a partagé, waaye bu ngeen partagé dee leen commenté, su ngeen commenté dee leen ci bàyyi seen numéro téléphone, ndax waxtu wu nekk mën nañ la jël daal lay jox sa xëdd ndogu, mbaa ñu jox la sa suukaru koor, mbaa ñu jox la sa waajtaayu korité. Mi ngi noonu, kon gën leen partagé. Mi ngi noonu, nañ ci nuyee bu baax a baax a baax sunu papa, sunu sang, sunu sëriñ, sunu xarit, sunu bàyyi Onge Diagne. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di koo xam ni cofeel gi ñu ko ëmbal Yàlla rek lañ koy seddal. Teraango yi ne lay def di jëmee ci ñun, waaye tamit du dotteeku mukk di jóg ci du ñu ñaanal waxtu wu nekk. Àll ju ma ju jot ñu jot ay ñaanam. Donc Baye Onge yàgg fi lool, yàgg na wéttali. Mi ngi noonu, ñu ngi nuyu baax a baax a baax tamit Chérif Ibou Seyni Thiaw Laay mi nga xam ne suñu soppe la, suñu xarit la, suñu sëriñ la. Ñuy ñaan Yàlla suñu cofeel ci moom di gën di yokk, ñuy xëy di ko gën di bëgg. Moom tuwaar fa kàlla, moom mooy sëriñu star yi. Loolu la gars yi di ko waxee, sëriñu star yi. Maam raan li ñuy def rek mooy dañuy ubbee rek ak way wi nga xam ne tuwaar fa kàlla moom la ñëpp di bëgg, muy booloo nekk benn, muy way wi du jaay. Moom la ñuy ubbee rek, may ko suñu téléspectateurs yi ak suñu internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy wéttalikoo ci page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM. Mi ngi noonu, ay ci ñu ubbee ko, maam raan, mi ngi noonu.
Seen ànd bi lay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay.
Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay
moo ñuy dundal.
Diine Baay Laay.
Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay.
Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay
moo ñuy dundal
ci diine Baay Laay.
Mamadou Lamine Laay, sa jër bu rëy bi ci diine Laay moo tax ba tey bépp ëllu Laay di ñaan nga sàlloo ak nasuru Laay ci barke Baay Laay.
Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay
moo ñuy dundal
ci diine Baay Laay.
Mamadou Lamine Laay, tàngam lu woo baay soo fantaloo, sa yéene mooy ñépp àndandoo, te moytu xiiroo di feewaloo, tam xool ci Baay Laay.
Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay
moo ñuy dundal
ci diine Baay Laay.
Mamadou Lamine Laay, lu xew nga jóg ngir sagal nu baay ak rek sama ji di Abdulaay mi xeex ba toog jiite ahlu Laay, toogal fi Baay Laay.
Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay
moo ñuy dundal
ci diine Baay Laay.
Mamadou Lamine Laay, sa xol bu laa biir ñépp a ko xam, sa muñ ngi bàyyi ak bëggal nu ndam ak gëm sa baay yeeg dëggal sa maam, billahi yaay sa tur.
Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay
moo ñuy dundal
ci diine Baay Laay.
Mamadou Lamine Laay, dundal te wér. Mamadou Amin, ñépp a ngi ñaan Yàlla neel amin, nga sax ci bégloo waa ahlu Laay ci barke Baay Laay.
Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay
moo ñuy dundal
ci diine Baay Laay.
Mamadou Lamine Laay, te Yàlla araka ji sagal magam ñi ngir Yàlla Jalil ay Maam Libaas yaa ko am ngëneel te wóolu Baay Laay.
Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ni Si diine Baay Laay Rasul.
moo ni dundal. Maam dina baax fu Baay la min xëy nga xëyle ko, fu tongat boo foofa gunge ko, mag jiitu kuy raaka topp ko, mooy yoonu Baay Laay.
Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ni Si diine Baay Laay Rasul.
moo ni dundal. Maam dina baax xam-xam taxul Seydi Maam Libaas te di magam mbaa di wër di kaas, ndax gëm te doy loo rek xayru naas Limaamu Laay mi.
Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ni Si diine Baay Laay Rasul.
moo ni dundal. Maam dina baax loolooy li dal Muhammadul Muxtaar, imam bu baax bi silwiise kaar, moo woolu maamam Bahrul Anwaar Limaamu Laay mi.
Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ni Si diine Baay Laay Rasul.
moo ni dundal. Imam Maxtar Laay appel bu jot yaa ngi nii bégal, yow ak sama yi nga yàgga fal, seen ànd bi lay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay.
Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ni Si diine Baay Laay Rasul.
moo ñuy dundal. Mamadou Maxtar Laay imam rawal Baay imam dundal, sa mbaax gi Muxtaar raw nay misaal, na Yàlla buur yàgg la saxal si barke Baay Laay.
Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ni Si diine Baay Laay Rasul.
moo ni dundal. Imam Basir nee na Yàlla aar doomi Seydina ak Seydina ahlu baytina, ñépp ànd ngir soppa Rabbana te xool ci Baay Laay.
Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ni Si diine Baay Laay Rasul.
moo ni dundal. Yaa Rabbana ne Yàlla aar faw Imam Basir te aar magam Muhammadul Muxtaar ak Abdoulaye Jaasi ji motor si barke Baay Laay.
Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ni Si diine Baay Laay Rasul.
moo ni dundal. Waa ahlu Laay nan ànd ak Abdoulaye Sërif samal ko jal bi ndax mooy xalif bi ñépp naw wóor na kuy mindeef mooy sibtu Baay Laay.
Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ni Si diine Baay Laay.
moo ni dundal. Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay.
Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ni Si diine Baay Laay.
moo ñuy dundal. Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay.
Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ni Si diine Baay Laay.
moo ñuy dundal. Imam Basir doomi Abdoulaye ni ànd bi lay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay.
Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ni
moo ñuy dundal ci diine
Baay Laay Rasulullah.
Tubaar fa kàlla, tubaar fa kàlla, yëf yi neex na, ànd naag dal, ànd ak yar. Mame Rane Laye tey mooy sunu gan ci Zik Feeling en live. Fi mu toll nii ñu ngi en direct ci page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM, waaye tamit ñu ngi en direct ci Sen TV, ñu ngi en direct ci Zik FM 89.7. Ñu ngi sargal bu baax a baax ahlu Laayeen yëpp, fu waay mën a nekk jox nañ la sa yéeguwaay. Kii nag soo dafa nekk suñu benn xarit boo xam ne dafa réer la benn sachet bu weex ci benn taxi la ko fàtte, muy ñaan taximan bi nga xam ni moo ko jëlee woon foofu ca Derklé, wàccee ko ci ginnaaw gendarmerie Foire. Mu ngi koy ñaan bu fekkee gis na mbuusam moom rek mu indi ko fii ci Zik FM, joxal ko ko soxna Nafi Dieye. Mu ngi noonu Mame Rane, way wi boo ko dee xool ba ci clip bi da ngay gis ne dafa mel ne lettre la boo téye bind ko képp koo xam ne bokk na ci ahlu Laayeen. Way wi dafa mel noonu la demee.
Waa Cheikh, sant Yàlla rek ci li nga wax.
Mu mel ni rek ni nga ko waxee noonu la demee. Di ñaanal Seydi Mouhamadou Basir.
Amiin waay.
Ibnu Seydina Baye Abdoulahi, ibnu Yonte Yàlla Isaa, ibnu Seydina Limaamul Mahdi. Ndax tey Imam Basir moomu di gaynde ci kër Seydina Limaamu, moom moo bind way wi. Waaye jublu ci lenn comme li nga wax, mel ni comme si day lancer benn message ahlu laay, waaye da koy lancer itam njabootu Baay Laay. Boo déggee tàmbali goy wi, mi ngi ci naan njabootu Baay Laay, seen ànd gi kay laay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay Rasulu Laay. Tàmbalee ci Mouhamadou Lamine mi nga xamante ni tey Yàlla moom la dogal mu porté flambeau bi. Tey mooy toog ci appel bi, mooy def ñaani lépp la nga xamante ni événement laayee ni la. Tey Yàlla moom la jël teg ca kanam ginnaaw xalifa bi, ci ndigalu xalifa bi. Mu ne ko Mamadou Lamine, sa cër bu rëy bii ci diine laay moo tax ba tey bépp ahlu laay di ñaan nga sàlloo ko ak nasru laay ci barke bàyyi laay Rasulu laay. Yamu ca, mu ni ko tànqam lu woo bàyyi soofantaloo, sa yéene mooy ñépp àndandoo te moytu xiiroog di féewaloo ci barke bàyyi laay Rasulu laay. Yamu fa, mu ni ko Mamadou Lamine, lu xew nga jóg ngir sagal ñu bàyyi ak wek sa mag jii di Abdoulaye mi xeex ba toog jiite ahlulaay, toogal fi bàyyi laay Rasulullaay. Yamu fa nag, mu ni ko ah laay Mudu Maxtaar, Mamadou Lamine laay dundal téwér. Mamadul Amin, ñéppaa ngi ñaan Yàlla neel amin nga sax ci bégloo waa ahlulaay ci barke bàyyi laay Rasulullaay. Yamul ci Mamadou Lamine, wàcc ci rakkam ja nga xamante ni mooy Seydi Mam Libaas di Mam Jiin mi nga xamante ni damay wax ne tey kenn la ci kër Seydina Limaam, ci yar, ci dal, ci xam-xam bu sell, waaye ci mën a wax lu baax.
Wallaay ndeysaan.
Mu ni ko nag te Yàlla aar rakk ji sagal magam yi ngir Yàlla miy jalil. Ay Maam Libaas, yaa ko am ngëneel te wóolu bàyyi laay Rasulu laay. Mu ni ko bàyyi Libaas, fu bàyyi Lamin xëy nga xëyle ko, fu mu toog nga boof foofa gunge ko, mag jiitu kuy rakk topp ko. Mu ni mooy yoonu bàyyi laay Rasulu laay. Waaye xoolal Maam Libaas ak na mu mel ak li ko Yàlla defal. Waaye xool Seydi Mouhamadou Basir lam ko wax, xam-xam taxul Seydi Maam Libaas beddi magam mbaa di wër di kaas. Lan moo tax? Mu ni ndax gëm te doyloo rek xayru naas Limaamu Laay mii Rasulu laay. Man ni way wi li mu ëmb moo bari.
Dafa bëri.
Jóge ci Maam Libaas dal ci suñu imaam Seydi Mouhamadou Makhtar, imaam Moudou Makhtar, imaam yi Seydi Abdoulaye. Mu ni ko loolooy li dal Maam Libaas. Mu ni loolu mooy li dal Mamadul Muxtaar.
Lay ndeysaan.
Kan? Mu ni imaam bu baax bii si lui kaar moo wóolu maamam Bahrul Anwaar Limaamu Laay mi Rasulu laay. Mu ni ko yow Seydi Mamadou Makhtar, appel bu jot yaa ngi nuy bégal, yow ak sa mag yii la yàgga fal seen ànd bii nag moo ñuy dundal ci diine bàyyi lay Rasulullah. Kon dafa nekk way wa nga xamante ni li mu ëmb dafa bari.
Dafa dëxëñ njaboot gi yëpp.
Dafa dëxëñ njaboot gi yëpp. Dem na sax ba jóge ci bàyyi àgg ci doom yi. Na Yàlla aar doom yi Seydina. Seydina man mu ni Seydina mu Seydi Maam Alassane Laay mi nga xamante ni moom la ma sama waajur tudde, muy Seydi Thiaw bu Bayraan. Mu ni na Yàlla aar doomi Seydina ak kan? Mu ni ak Seydina ban Seydina mu Serigne Ablaye di taawu Seydina Baye Abdoulaye di Seydina Laay mi ngeen xam, di coordinateur appelu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam. Mu ni na Yàlla aar doomi Seydina ak Seydina nag yemu fa, ahlu baytina, njaboot gi yëpp. Mu ni ñëpp ànd ngir soppara banaa te xool ci bàyyi laay Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon Seydi Mamadou Bassir matal na.
Wallaay matal na.
Matal na. Dem ba sax suñu gaynde gi nga xamante ni moom la Serigne Ablaye dénk mission bi di Seydi Mame Libaas di bàyyi njiin suñu général. Mu ni ñun suñu ànd, mu ni looloo soxal gor si général bàyyi njiin mu baax mi te am ngëneel. Kon nan roy ku baax kii ci nii mu mel.
Waaw waaw.
Ci fonk waa kër Limaamu Laay. Waaye Basiiru dam ba daanu ci leeri ni ko nag ay Maam Libaas bàyyi njiin, xam nga saa cofeel.
Wallaay.
Ndax lan? Mu ni ko danga maa defar njiin, danga maa defal. Kon na Yàlla buur yàggalaa defal ci barke bàyyi laay Rasulullaay. Yamu fa, mu dem ba ci gaynde Fatma Serigne Seex, ni ko Serigne Seex Mbàkke Laay, sa cër ci lislaam umpul mbindéef, dangay ku baax, loolu la Yàlla def, taawul te jël leeri alxuraan ci barke bàyyi laay rasul. Li tax mu ni ko leeri alxuraan, ku xam Serigne Seex xam ko ak daara.
Wallaay dëgg la.
Ku xam Serigne Cheikh xam ko ak alxuraan. Waaye ku xam Serigne Cheikh xam ko ci jàngale. Moo tax mu ni ko taawul te jël leeri alxuraan ci barke Baye Laay Rasulullaay. Jàll ci Ibou Seyni mi nga xamante ni moom la ñu Yàlla booleel. Ni ko Ibou Seyni Laay, sa xol bu laa biir ñëpp a ko xam.
Wallaay dëgg la.
Yemu fa, mu ni ko Ibou Seyni Laay, Mbawar, Gosaas, Waalo ñoo la xam.
Wallaay.
Fu Abdoulaye jaar nga dem fa ngir di xeñtu leeram yi ak liggéey ci diine Baye Laay Rasulullaay. Waaye dem ba ci magam ju di Seydi Idriss. Mu ni nag kon axlulaay, kaay leen ñu sargal Idrissa Laay. Ndax lan? Jàmbaar ji, yaay njiitu axlulaay.
Man nag Ibou Seyni Thiaw Laay bëggoon naa ci dugal yaatu te yaatale.
Loolu la ko Yàlla Defal.
universel.
Loolu cëram la.
Téléphone bu ne mën na laa chargé.
Loolu cëram la.
Boobu loolu moom bu ma mënoon dugaat ci bind way wi.
Xam nga ci biir way wi li nga wax mi ngi ci Imam Basir nee na ki Ibou Seyni Laay.
Waaw.
Waa ahlu laay.
Laay.
Seede nañ ci yow.
Diggante Waalo, Kajoor, fu ne nga.
Waaw.
Topp
ni ko waa ahlu laay seede nañ ci yow. Lan mu ni ko xeeboo mbindeef Ibou Seyni Laay. Ndax lan? Mu ni ko dooleel islaam.
Laay.
Loolu mooy sa cër ci diine Bàyyi Laay Rasul Laay. Doog si teg nag Mbawar, Gosaas, Waalo ñoo la xam. Kon yaatal gi ñëw.
Yaatal gi ñëw na, waaw.
Jàll nag ci Idrissa Laay, ni ko Idrissa Laay, kon kaay leen ñu sargal Idrissa Laay.
Wallaay ndeysaan.
Jàmbaar ji, yaay njiitu ahlu laay. Idrissa bul jóg ci nasru laay ci barke Bàyyi Laay Rasul Laay. Ñun nag xanaa buñ dee gor.
Waaw.
Basiiru mi wax loolu.
Waaw.
Xanaa nag war nañ ko delloo njukkal.
Mooy.
Ne ko Imam Basir, yaay gaynde Bàyyi Laay Rasulu Laay, yaay gaynde Maam Seydi Rowa Laay, yaay gaynde Baye Njiin mu Abdoulaye, billahi yaay gaynde ahlu laay.
Wallaay.
Kon Imam Basir, man dinaa la way ngir gaa yu baax yi nga boole way seen jëf ci lislaam bi dootul fay ci diine Bàyyi Laay Rasul Yàlla na Yàlla fayal Imam Basir.
Laay. Waay, jërëjëf. Amiin yaa rabbi. Imam Basir, yàlla na Yàlla fayal na ko, yàlla na Yàlla fayal na ko. Baye Ablaye Thiaw Laay moom it yàlla na yeewoo ci maamam ju sell ju tedd jooju. Mu uuf ko ci aljana yi gën yaa kawe. Moom dafa am nu mu doon doxee, maanaam dafa doxee comme ni Ibou Seyni Thiaw Laay ni muy doxee rek.
Dëgg la.
Yaatal boole ñëpp, maanaam taxawal fi diine, uuf ñëpp. Ku ñëw mu téye. Nga xam ni tubaar fakal andragogie bi mu doon doxee ci këru tariixa yi, bu jógee ci këru tariixa yi dem ci këru diine yi. Nga xam ni muy musulman muy chrétien ñëpp la booleen uuf. Mbengalahi Arona, di nuyu Ndey Fatou Gueye, ñu ngi nuyu Papa Ndoy, di nuyu tamit Aminata Ñang, ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax El Hadji Cissé, ñu ngi nuyu tamit Aminata John, Saliou Ndiaye, Mor Diba, Momar Diba. Ñoo ñu ngi ci page officielle bu Sen TV. Suñ dikkaatee dinañ ñuy page officielle bu Zik FM, tànn ci ñaar ba ñett jox leen seen xëdd wala seen ndogu, mbaa jox leen seen waajtaayug korité. Maam Raan ayca, su ko defee ñu yëngalaat rek daal di way sunu maam yi sell yu baax yi nga xam ne toor fa kàll ñoo ñu téye, ñoo téye diine ji, téye tariqa yi ba tey ji ñu mën a am jàmm sax di mën a dem ak a dikk, mën a sol, mën a lekk-lekk gu rafet, mën a tukki fu ne ci àdduna. Ñoon la ci seen barke. Mu ngi noonu, bismillah.
Taalam ba takk na, leeral na sawoo ki bul daani. Te noo sant Baay Laay, moom mi nu tee rootaani Baay Laay. Taalam ba takk na, leeral na sawoo
ki bul daane.
Seydina Limaamu Laay, leeram nga jolli na ba dem bay daani. Tey ji kenn reetul li xew Soodaan. Seydina Limaamu Laay toj xërëm ya, daxa tuur ya fa newoon, tuur xamba ya wesaare ndaaya ka defoon. Saxal fi weetalu bi Yàlla mi di laaw ci baatu laa ilaaha illallah. Te naan mbindeef yi yeewu leen, jant feeñ na.
Ndeysaan.
Yàlla ma yónni, jaamu leen, mbir feeñ na. Ay Baay Laay nee na.
Ndeysaan.
Man maay Limaamul Maadi mi ngeen doon seenu. Ñëw naa, na ngeen tuub si te bañ may noonu. Teewul gaañey werante baat ba, ñii naa mooma, ñii ne du moom, ñii ne ku dem lee mooma. Seydina Limaamu Laay. Ñii ni na ngeen ko jàppay dem at ma bu dellu see déwén te deewul mooma. Bur laawu jox ko mujizaat muy may ya, muy def lu lottal gaa yey daaneel mbër ya. Ku masa naw sa mbër baag ci Seydina Limaamu, Limaamu nërmeel ko ca suuf ak darajaam. Bu ko libaas fee mu dee ca waxtu wa, ba dootul yëg lépp lu xew ca waxtu wa. Ba saa yu soobee Seydina Limaamu mu yir ka kaalaam, waaja jóg di yéemu. Ay soodaan, bu leen wutal Limaamu Laay mas ci àdduna, ndax kenn mës a def lii mu fi def ci àdduna maam, ku dul Yonent. Limaamu nee na dallam wa moo ko solaat, woote dugul xalwa. Bay lay wutuluy kàggu yu muy seet laaj ya, ubbiwul téere di ca xool maanaaya, jàngul bindul, Yàlla ko sol muy woote ci coobareem ku Yàlla yee. Sërif, sa leer du fay, sa jëf nga neel la sell na, bay yatal nga yaatu nga ba mu daj biir na.
Yàlla borom jaam ñi, Allahu yaa Aziz, yaa Karimu, yaa Rahim, Yàlla nangul nu may sërif ay ngëneel sa.
Bay Waseynu Laay, sërif, sa leer du fay, sa jëf nga neel la sell na, bay yatal nga yaatu nga ba mu daj biir na.
ay Yàlla borom jaam ñi, Allahu yaa Aziz, yaa Karimu, yaa Rahim, Yàlla nangul nu may sërif ay ngëneel sa.
Bay Waseynu Laay, dama gëlëm Su ma jumee
Way way. na ngeen ma baal,
man ma jaar sa tub Yonent, sërifo doomi.
Yàlla borom jaam ñi, Allahu yaa Aziz, yaa Karimu, yaa Rahim, Yàlla nangul nu may sërif ay ngëneel sa.
Baayu Seydi Laay, dama gëlëm Su ma jumee na ngeen ma baal, man ma jaar sa tub Yonent, sërifo doomi.
Way way. Yàlla borom jaam ñi, Allahu yaa Aziz, yaa Karimu, yaa Rahim, Yàlla nangul nu may sërif ay ngëneel sa.
Baayu Faati Laay, sañ naa ni ñaak Ki ma soppoon ma sopp ko, moo di baay bu ub njaboot, li ma wax bir na.
Ay waay. Yàlla borom jaam ñi, Allahu yaa Aziz, yaa Karimu, yaa Rahim, Yàlla nangul nu may sërif ay ngëneel sa.
Baayu Aada Laay, Europe, États-Unis, dafa daan dem di conférence, bay bégal ku fay jule ba ñu ràññee imam.
Yàlla borom jaam ñi, Allahu yaa Aziz, yaa Karimu, yaa Rahim, Yàlla nangul nu may sërif ay ngëneel sa.
Baayu Basir Laay, àllarba bis bu rëy lañ fa daan dem di teele ba, moom la Yàlla taamu jël bàyyi Waseynu.
Yàlla borom jaam ñi, Allahu yaa Aziz, yaa Karimu, yaa Rahim, Yàlla nangul nu may sërifo ay ngëneel sa.
Bàyyi Waseynu Laay sosoon na ay kuréel yu ñu ràññee ci jëfu lu baax, waa farlu ci diine jeeg waa ñu seydi.
Yàlla borom jaam ñi, Allahu yaa Aziz, yaa Karimu, yaa Rahim, Yàlla nangul.
Sërifo ay ngëneel sa.
Bay Waseynu Laay ñu waaj ba jóg di dem, ñépp a yuuxu maase naan Bay Sërif du génn kër gi suñu bis booba.
Yàlla borom jàmm ñi, Alaawu yaa Aziz yaa Karim yaa yaa nu moom, Yàlla nangul nu may Sërifo ay ngëneel sa.
Yàlla Gaynde Fatma ne ñu jaar ca pont ba dem, xel yépp dem ca Maam Libaas Laay, ñu naa lu neexul am na Bay Waseynu.
Yàlla borom jàmm ñi, Alaawu yaa Aziz yaa Karim yaa Rahim, Yàlla nangul nu may Sërifo ay ngëneel sa.
Bay Waseynu Laay rangoñ sotil walal doon géej yedda ñeelu la Baayu Seydi jar na jooy ñoom nga nel la.
Yàlla borom jàmm ñi, Alaawu yaa Aziz yaa Karimu yaa Rahim, Yàlla nangul nu may Sërifo.
Baayu Waseynu Laay lañu ufal baayam, kii de jar na jooy.
Mam Seydi sa baay la nu ufal baayam, kii de jar na jooy.
Mam Seydi sa baay la nu ufal baayam, kii de jar na jooy.
Mam Seydi sa baay la nu ufal baayam, kii de jar na jooy.
Mam Faati sa baay la ñu ufal baayam, kii de jar na jooy.
Mam Seydi sa baay la nu ufal baayam, kii de jar na jooy.
Soxna Aada sa baay nga jàmmalaay, bilaay jar na jooy.
Kii de jar na jooy, kii de jar na jooy, Sërif de jar na jooy.
Baay Basiiru Laay nga jàmmalaay, bilaay jar na jooy.
Mam Seydi sa baay la nu ufal baayam, kii de jar na
Baayu Faati, baayu Seydi, baayu Basiir, jooy la war na.
Mam Seydi sa baay nga jàmmalaay, bilaay jar na jooy.
Waseynu Laay ki de jar na jooy, jooy la war na.
Mam Seydi sa baay la nu ufal baayam, kii de jar na
Baayu Seydi, baayu Faati, baayu Safeetu, jooy la war na.
Yaa Faati sa baay la nu ufal baayam, jooy ko war na.
Doomi Safeeto, baayu Safeeto, jooy la war na.
Yaa Faati sa baay la nu ufal baayam, kii de
jar na jooy, baayu Waseynu borom ngëneel la yéeme na.
Waaye jërëjëfati waay Maam Rane Laye, toor fa kàlla jotaay bi neex na. Ñu ngi ciy nuyu bu baax a baax a baax suñu yaay ajaratu Ndak Mayoro, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Mi ngi nuyu tamit ki nga xam ne moom moo di Chérif, di kontaan bu baax a baax a baax ci émission bi. Ñu ngi nuyu tamit suñu mag di Ayolo, mi ñuy wettalikoo ci diwaanu Jàmminaar. Xam naa ni Chérif Ibou Seydi Thiaw Laye xam na foofu ndax dem na fa. Diggante Jàmminaar, Loyeen, Kër Kan, Gawga, diggante Kër Momar Sarr dem na fa. Ñu ngi nuyu bu baax a baax tamit suñu xarit Adama Ndiaye Laay ak soxna Mami Laay. Du nuyu tamit njabootu Maxon na Mbay Laay, ñu ngi leen nuyu baax a baax. Ñu ngi leen di kontaane, ñu ngi foofu ca Cambérène. Tey jii diggante Ngor, Wakaam, Yoof jàpp Cambérène, waaye jàpp fa nga xam ne moom moo di Malika, ñoom ñëpp ñu ngi kontaan ci émission bi. Waaye fépp foo xam ne njabootug Baye Laay Seydi nekk na fa, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci émission bi. Commentaire yaa ngi bëri, gaa yaa ngi yónnee kër yi, gaa yaa ngi partagé. Donc dañuy xool ci page officielle bu Zik FM, ñu tànn fa benn internaute daal di koy jox addiye Seydina Limaamul Mahdi yu mu mën caa waaj li nga xam ne moom moo di koritem wala boog xëddam mbaa ndogom. Bu dee célibataire nag moom seen xëdd yomb, célibataire yi moom mbaa célibataire amul fii, Mame Rane?
Déedéet.
Ah, fi amul célibataire?
Waaw, am na ñett nag.
Ah.
Am na ñett.
Célibataire moom seen ndog moom ser 200 la yaakaar naa su ma juumul, wala yokku na? Ah, 250 la. Réew mi lépp ngi yokk, lépp ngi yokk ci réew mi, parce que ndogu célibataire jan, ah yow jaa ngi nii sax, beneen célibataire ngi nii. Célibataire yi seen ndogu jafewul, 100 francs mburu lay doon, 50 francs thon. Bëgg nañ thon trop nag, moo leen moo tax foo leen fekk dañuy wokkatu. Yaa ngi déglu, ak fukki dërëmu kii, fukki dërëmu café ak fukki dërëmu ndox.
Xanaa looloo ko def 250 léegi de. Waaw, donc mi ngi noonu. Ñu xool ci page officielle bu Zik FM, ñu daal di fay nuyu Ngone Mbaye, ñu ngi lay nuyu baax a baax. Pape Ngom, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi nuyu tamit Matar Seck, ñu ngi nuyu Raki Ngom, di nuyu tamit Ali Sarr, ñu ngi nuyu Biti Diop, di nuyu Khady Fall, di nuyu Sophie Goudiaby, Thierno Sall, ñu ngi lay nuyu. Waa léegi dañuy xool benn internaute, daal di koy jox njëgu xëddam, ndogom mbaa sukuru koram. Dañuy jël Thierno Sall. Voilà, Thierno Sall la ñuy capturer. Xaaral ma capturer ko. Thierno Sall, numéro téléphone am 77 381 12 ak la ca tege. Moom dinañ ko jox léegi-léegi, dinañ ko yónnee léegi 15 000 francs. Su ko defee mu wàcc ci ndogom, ndax xam naa célibataire la. Célibataire moom fi mu toll nii, boo ko joxee 15 000 francs, mën na cee ndogu ba korite ca. La plupart célibataires yi seen solo jafewut. Ñoom bu ñu amee benn mètre Getzner rek, ñëw ci tubay, dese 1000 francs, jënd ci benn sous-vêtement. Ñoom loolu la ñuy, waaw, sous-vêtement. Soo dee xam buñ ko solee journée Korité bi, da nga naan waaye kii moom du sol xaftaanam bi, fekk yamul xaftaan, tubay rek lañ ñawlu ak benn sous-vêtement. Célibataire yi tey ma génne seen secret yëpp. Mame Rane daal, soo bëggee dégg-dëgg, réew maa ngi kontaan bu baax a baax a baax ci njàng mi. Réew maa ngi kontaan trop trop ci liggéey bu am solo bi nga xam yaa ngi koy def ci yoon wi. Dama bëggoon xam Mame Rane, laataa muy dugg ci way yi, lan la woon? Mécanicien la woon, soudeur, menuisier la woon, wala da daan dem léeg-léeg di napp ji jën, wala Mame Rane lan la woon laataa muy doon waykat, way ci njabootu way ci laataa muy dugg ci way?
Cheikh, sant nañ Yàlla bu baax a baax. Di julliwaat ci Seydina Limaamu alayhi salaam. Di ñaanal suñu yaakaar ji jiitu di Seydina Baye Abdoulaye, Yàlla yokk leeram te ci barkeem.
Amiin waay. Amiin.
Bàyyi fi suñu xalifa Seydi Mamadou Maxtaar mu yàgg fi. Yaakaar naa ne laaj nga question bu am solo.
waay.
Fi ñu jaar nag ci métier bari na. Jaar nañu ci métier yu bari. Defe naa ni ci li ma njëkk a tàmbalee ci liggéey bi may jàngi métier, ginnaaw ba ma jógee daara, ci maçon laa dal.
Mame Rane.
Waaw, nekk.
Mame Rane nag, soo bëggee dégg-dëgg, Seydina Limaamu Mahdi dimbali na la.
Lool sax.
Damaa xam ni maa yow niñ toll nii.
Man
bëgg ci boole ga di gaase.
Bari Yàlla boole woon maag ku soxor ka nga xam ne sama mag la, di ku ñuy wax As Mbay, moo jur waajee toog ak moom, ñoo bokk pap. Waaye néeg na néeg gi nga xamante ni journée 250 la may fay. 7 heures du matin lay xëy, wàcc 5 heures si ngoon.
Gazé suuf si ak ciment bi, boole ko béton bi, tibb di joxe.
May gazé Ciment, suuf, béton, ba pare booleeg di ko aj deuxième étage. Tombe coulage, xam nga su ma ñëwoon tombe ñuy fondement sax, waaye dama tombe ñuy coulé.
Coulé.
Nga war a nekk nag di jàmba béton yi.
Waaw.
War a gazé une tonne. War ko couler diggante 10 heures ba 5 heures pour nga mën a matal dal bi. Xam nga kon metti na.
Yow la nga tombeel dafa métti. Yow boo tombé woon sax ay gas fondement ak ñoom seen.
Wax kay mu gën a mu yomb sax.
Mu yomb, mais yow coulé nga tombeel.
Waaye as moomu daal, xam naa ne sama àq bu ko dalee du baax. Yàlla dogal bi ñu jugee foofu.
Ci maçon.
Ci maçon, dem nañ def apprenti super.
Dakar, Colobane, Tilène, Guédiawaye.
VDN bii laa daan daw.
Yow luy wax nii?
Yàlla xam na ko. Maa ngi nuyu Mbay Seen bu baax a baax, moo nekkoon sama patron, waaye di nuyu Ibou Seyni Zo bu cekkeen.
Noo daan def ak coxeur yi?
Waaw, 10 dërëm rek. Su ma yebee daal ba samba sànni leen 100 francs wala 10 dërëm.
Est-ce que.
Après avancé, fëgg sama oto dem.
Maanaam daan nga daw Dakar, Guédiawaye, Parcelles.
Daaw dama daan jóge Joor. Yëpp su ma rangee ci arrêt bi. Yëpp jaar nii jël yoonu VDN bii nii.
Mais fàtte woon ni nga ko daan defee ba léegi nii?
Non, Yàlla tere.
Comme nan?
Xam naa ne daal.
Waaw.
Arrêt dagaj ca lan daan yem.
Arrêt.
Garab ga fa lañ daan yem. Bu ñu yebee ba samp daal, xam naa ne moom na ma sama patron baal ak, waaye xam naa lu ma daan samp maa ko daan sàcc. Su ma yebee ba samp daal, li ma samp maa koy jël moom daal. Xam naa ne moom place yi daal laay versé.
Place yi ngay versé. Mais samp bi, samp bi mooy ñiy taxaw quoi.
Waaw.
Waaw.
Ak ñiy lang.
Waaw.
Non, léeg-léeg nag nga yeb sa morom.
Comme ça ay signe la. Waaw. Boo amee apprenti ni yow. Wala jondoo, xam nga jondoo mooy kuy doog a lank.
Kuy doog a lang, jondoo, waaw.
Voilà, day am calcio. Léegi sa calcio mooy sa ancien, mooy ki la jiitu ci oto bi.
Kon jondoo bi su ñëwee fekk apprenti bi, da koy jox cër, da koy jox cër.
Da koy jox cëru kilifa, waaw.
Cëru général la koy jox.
Merci beaucoup. Bu jàppee ci kaar gi. Ba kaar gi daw.
Mu fëgg.
Boo ko nee paas, mun la maa ko leb.
Waaw, déggal loolu.
Bu la nee maa ko leb, nga xam ni kii Waaw, ci la bokk.
ci la bokk. Des fois gis ko xam day leb bokku ca.
Day leb bokk ca, booba fekk na xam na secret gars yi. Waaye ku ci nekk, ku ci nekkul, boo ci yàggee di nga xam. Balaa ngaa xam heure wàcc jot, oto bi daw, nga war a cëpp. Fa ngay xamee ku man la nga.
Lay dëgg la.
Maa ngi nuyu waa Joor gi yëpp, di ñaan sama borom dafa jàmm. Bi ma fa jugee si def naa menuisier bois.
Non mais dama bëggoon kay nga wax ma maanaam teg apprenti car rapide yi ni ñuy wax. Colobane Tilène, xaw ma lan ak lan, wàccal may ko mu yéeg.
Waaw, Colobane Tilène. May ko mu yéeg. Arrêt, arrêt, bu chauffeur bi gëddee nga ne ko waaye xanaa mënoo téye oto bi yow. Ay kaay leen yéeg, dem nangu yi client jaar fee. Sol nag say plastique.
Ay plastique.
Say tic tic ngay sol, waaw. Bu seddee nga dóor sa jege, jël sa kaasu café téye. Jàpp sa marchepied. Boo demee ba gis client wàcc. Ay xeex la nag. Waaye am na benn ab ñag bu ma mës a jàpp fii. La ilaha illallah. Xam nga bu ma la jëlee ci arrêt ba 35 ngay fay. Bu dee dama la jël ci yoon bi nag, 100 francs ngay fay.
Waaw waaw.
Ma jëlee ko ci arrêt ba, mu ni 100 francs lay fay. Ma ne ko mukk, waaye na mu toll. Xam nga rek da ngay am fit.
Waaw, da ngay fit.
Ma ne ko force 35, mu ne ma force 100 francs rek, ma dóor kurpañ. Waaye bi ma ko delloowee, bi ma ko delloowee ci suuf lañ ma fekk.
Apprenti ak bëri
Waaw, pare nag demaatuma ci moom de, ma ne ko da ngay dof dof rek. Mu ne ma kaay, ma ne ko noo yow ñam nga. Falaa ko téye daal, ñam nga, ñam nga daal, falaa ko téye. Donc ñu ngi ñaanal ñëpp ñu am jàmm.
Tubaar fa kàlla.
Ru jàmm Yàlla. Yàlla daal defal nañu jaaruwaay yu am solo.
Te vie wu apprenti. Boo ci génnee sa xol mën naa tëj ci lu bëree bëri bëri. Te da ngay am esprit partage.
Effectivement.
Da ngay am tamit esprit jàmbaar.
Si.
Ñafekat ngay doon, parce que bu naaj bi tàngee yaa ngi lang ba wàcc jot. Bu fekkee day tawit yaa ngi ci ba wàcc jot. Bu wàcc jotee da ngeen di kolo kolo seen biir, bu doxul ngeen def fukk fukk dugg may ka. Maanaam dund bu simple ngeen di dund boo xam ne du am benn stress. Waaw, liggéey góor Yàlla la.
Gars yi ñoo bëgg, ñoo ci bëgg a rax lu ci bokkul. Mais liggéeyu góor Yàlla la. Donc loo mënti nekk rek, li muy jàngale mooy bul complexe.
Mame Rane Laye jóge na ci maçon dem ci apprenti car rapide, après jotoo dawal.
Si, maa ngi dawal, mais def naa menuisier bois.
Jóge fa dem menuisier bois.
Menuisier bois, waaw.
Dem di morteese, di jëlee fii di yóbbu ji morteese, dem jëndi bant ñu teg la ko nga ñëw. Dem monter ji lal.
Dama daan dem di jëndi bant. Li ma lay wax nii fekk na maa ngi jàng de. Maa ngi jàng ba Yàlla suturaal ma. Yàlla suturaal ma, sama tur di dem. Waaye bu ma daan romb ci école bi nga xamante ni moo dendeek sama atelier, da ngay gis ku sol blouse bind ci soppey Mame Rane Laye. Fan si club Mame Rane Laye. Wallahi lazim, noonu laay yenoo sama bant romb leen dem. Wala ma yéeg ci sareet bi di ko dawal. Man ak sama mag ju ñuy wax Mamadou Ñaa. Moo mi ngi ci biti toog. Yàlla dogal na ànd nañu di dem. Ma yor sareet bi di dawal. Dem ba tollu côté unité 5. Def ñu def ñu ndiiraan. Mame Rane Laye mooy dawal sareet bi, Mame Rane la. Man leen waaye may leen man yi, man damay liggéey.
Damay liggéey.
Talaguma leen.
Très bien, xoolal.
Donc loolu mooy àdduna. Tey nag li nga wax moo ci nekk, Seydina Limaamu alayhi salaam daf ñoo dimbali.
Wallaay dëgg la.
Daf ñoo dimbali lool. Bi ñu bàyyee métier yëpp jàpp ak boobu ba tey ñàkk ñu dara.
Tubaarfakal.
Te fekk ñu ngi ci moom du ñu ñàkk dara, ndax mooy kanzu kull ni am, moom la Yàlla jox ndàmbal Sant nañu Baye Laye bu baax.
te la Yàlla jox lépp.
Gërëm Serif Abdoulahi, di ñaan Yàlla yokk leeram ak Baye Laye.
Amiin, amiin. Xam nga li tax ma def lii mooy ñi nga àndal, sama rakk ji, sama xarit bi, ñi nga àndal tey jii ak ñeneen ñi ñuy seetaan, nga xam ne tey bu ñu gisee Mame Rane Laye dañuy bëgg mel ni moom. Waaye pour ñoom Mame Rane sonnul daal, Mame Rane xëy na daa xëy rek yëf yi ñëw tege nii. Te pourtant Mame Rane laataa muy egg fii jaar na fii, jaar na ma ci maçon, jaar na ci car rapide, dem na menuisier, ba tey suñu borom dimbali ko mu doon lii. Ça veut dire que dara xëyul sotti, da ngay wër di ko wër rek, di ko wër rek bañ ne la fii la. Donc il faut tamit yéen ngeen nangu di ko wuti ba am li ngeen bëgg. Waaye toog di ko xaar it mën na laa tardel, toog di ko xaar mën na laa dugal ci yaafus, toog di ko xaar mën na laa demal ba dugal la ci loo xam ne mosoo ko bëgg ci sa àdduna. Kon da ngay jóg di ko wuti, di ko wuti, di ko wuti ba xam ne fii la nga tee ko.
Donc looloo taxoon rek da ciy baax léegi jëmm yu mel nii ñu leen di laaj fu ñu jaar pour yéen ñi nga xam ni ay seeni idole lañ ñoom, ngeen mën a góorgóorlu roy ci ñoom pour mën a egg fi ngeen nekk. Dara yombut.
Dara yombut.
Jërëjëf Mame Rane. Ah, ñu ñëwaat ci morceau bi, da laa bëgg ñu demaat ca bii.
Sëriñ Ablaay ngay laaji pexe, bismillah nu wey Abdoulaye.
Yow la.
Doomi
Bi du yow de, damaa gis ñu bind ci raan laay rek, ma yaakaar ne yow la.
Sama rakk la.
Sa rakk la.
Seydi Maam Rane sama rakk la, mais aussi sama idole la.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ah, dafa ci am boo xam ne damaa gis nga ànd ci Moustapha Mbaye, Sam Mbuub, Ablaye Fall, Cheikh Mbaye, Mohamed Alla Diop ak yow. Mais lii li muy compilation bi garaaw na, lii lan la woon?
Lii day ku ñuy wax Serigne Ablaye Ibnu Serigne Mor. Di sama xarit mais di sama rakk waaye di sama sëriñ. Moom moo initié woon loolu. Tombé woon nag ñu nekk ci feebar bi, mbas mi. Di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla na ko fi gën a jële.
Amiin, amiin,
fi gën a jële. Moom moo xalaatoon xalaat bi. Bi ma woowee wax ma ko, ma rafetlu ko nag, ànd ci ak moom. Noonu la woowee kullu kuy nabi ànd ci ak yow. Di ñaan si ñëpp laay moom mi nga xam ne moo initié woon loolu. La Yàlla fay ma nit fay na ay milliards te amul groupe boobu.
Amu ko.
Amul groupe boobu.
Kenn mosu leen dajale.
Ba pare mu nekkoon lu neex, kaf ree foo dugg, di ñaanal ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqaloon. Ku ci mel ni suñu Pape Moustapha Mbaye, Cheikh Mbaye Sam Mbuub, ndeysaan, fu mu nekk ñëppay ree.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Mbaye aussi, fu mu nekk ñëppay ree.
Wallaay ndeysaan.
Mohamed Alla moom
moo gën a neex ñëpp.
Waaw, moom moo dàq ñëpp.
Kooku moo dàq ñëpp.
Mais noonu la bëggee ceeb. Noonu la bëggee ceeb.
Am njóobeen la.
Waaw.
Ñu dem ci ñu naan hommage Chérif Ousseynou Lahi.
Bismillah.
Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana. Dolli ñu leer Ousseynou Lahi Rabbana. Baayu Maam Seydi ak Maam Faati Laay. Fajar ga baayu Ousseynou Laay laaxoo. Julli ñi jaaxle ndaxte bis ba tiis na. Baayu Mama Ada Seen ak Imam Basiir. Bis ba fajar moom la ma woote naan ma. Xibaar bi dal kër Maam Limaamu tiis na. Baay Ousseynou Laay Yàlla feeroog yërmandeeg ngërëmam. Appel bu Baay Ousseynou Laay teewe. Ba àndandoo njaboot ga bis ba tiis na. Baay Ousseynou Laay yaaram ba dem na. Inna lillahi inna ilayhi raaji'uun. Mooy jooy yu weet yu am ngërëm ca Rabbana. Baay Ousseynou Laay doom yonent Yàlla Isaa ja dem na. Naaj du ko laal, taw du ko laal, li biir nanu. Tax ñu nga uufal bay baroohu Rabbana. Baayu Maam Seydi ak Maam Faati Laay, Baay Ousseynou Laay yaaram ba dem na. Keroog ba mu ñibbee àllarba bis bu rëy ba Baay Ousseynou Laay tàggoo njaboot ga fekki maam li tiis na. Cey bis ba mu demee Maam Seydi Thiaw sa baay Miskin yi jooy, jirim yi jooy, faxiir yi jooy. Ku baax ka daan dundal njaboot gi dem na. Kon Yàllaahu yaa Raxmaanu yaa Raxiimu.
Bi kalimaati laa ilaaha
illallah. Yàllaahu yaa Raxmaanu yaa Raxiimu.
Bi kalimaati laa ilaaha
illallah. Nas'aluka al-mawta ala al-iman.
Bi kalimaati laa ilaaha
illallah. Nas'aluka al-mawta ala al-iman.
Bi kalimaati laa ilaaha
illallah. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, Rabbana.
Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana.
Ya Rabbana,
Rabbana,
Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, Rabbana.
Ya Rabbana, ya Rabbana,
ya Rabbana, ya Rabbana, Rabbana.
Yal na Yàlla yokk leeram te taas nu ci barkeem.
Amin, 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 amin yaa rabbal alamin. Waaye amin waaye. Gis nañ ne Mame Rane, way wi ba léegi nii dafa mel ni ba léegi attanoo ko de.
Déedéet.
Ba léegi attanoo ko de.
Déedéet, xam nga ki ñu ñàkk, li nga wax sànq moo ci nekk. Dafa nekkoon docteur de la jeunesse. Mooy ki daan faj ndaw ñi. Waaye lépp tegu ci diine. Dafa daan wax ni, ndaw mu ne jëlal sa kap nga teg ko fii. Wengalal, solal sa simis, solal sa jiin, waaye sa kurus na nekk ci sa poos.
Dëgg la.
Foo mën a nekk del wetti ko Yàlla, wet amul. Foo nekk yow kese ba yaakaar ni yow rek yaa fa ne, jàppal ni Yàllaa ngi ci sa wet. Kookoy Serigne Ousseynou Laye.
Dëgg la.
Ñu ngi profité di ziar bu baax a baax doomam ji di taawam, di Maam Seydi, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla na sut bàyyam ba fan.
Amiin waay.
Mook ay rakkam yeeg ak way juróomi jigéen. Ay di ci profité di ñu ngi may wax ni Serigne Ousseynou Laye transitaire, di ñaan Yàlla guddal fanam ndax mi ngi tombeek anniversaire am tey. Li ñu dugal ci Baye Ousseynou xamuñu ko sax.
Wallaay ndeysaan.
Xamuñu ko. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla tas ci barkeem.
Amiin, amiin.
Ci barke Baye lay war mu yonte Yàlla Isa.
Chérif Ousseynou Laye, le jeune transitaire, ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire. Sunu xarit la, mbokkum yaayu Ibrahima Mboup Jantal Mara. Ñaanal la Yàlla guddal fan yi, Yàlla wëral cër yi, yokk xewal gi ak teraanga ji, sàmm la, aar la, yi la. Nit ku baax la, nit ku mën nitam. Dund nga ak Chérif Ousseynou Laye, dund nga ak moom?
Waaw, dund nañ ak Serif Ousseynou Laye. Ndax Yàlla dogal na jànge naa ci këram. Di nuyu suma ustaas mu fa nekkaloon di Seydina Issa Ndoye, mu suñu bàyyi Njuga Ndoye. Baye Ousseynou daan na def bu ñuy jàng, bu ko fekkee ci kër gi nekk Cambérène, day taxaw ci kaw ci fii bi, jël loxoom teg nii, di xool ndong yi ñuy jàng.
Wallaay ndeysaan.
Di jàng, demoon ba lundi bu jot, fu 10 heures jote rek, ñëppay génn daw dugg ci kër ga, xewlu ci laaxam yu tedd yooyu nga xamante ni képp ku miin kër ga miin nga ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaye doonoon nit ka nga xamante ni dafa bëggoon ndaw ñi. Mas naa ànd ak sama benn xarit, ci télé lay waxe, ku ñuy wax Adama Seex. Sama xarit la. Ñuy dox ay booru 11 heures ci suba, comme digg yor-yor bi.
Yor yor bi, waaw.
Ma ne ko dafa mel ni Chérif dina fi nekk tey de, duñ jàdd ñu xool ko. Mu ne ma suñ demee duñ dugg de. Ma ne ko nañ dem rek. Far Yàlla bi ñu duggee yem ci moom, jàkkaarloo ak moom, mu toog nii direct ci salle bi, ibbi bunt yi, rideau yëpp def nii. Mu nekkoon ka nga xamante ni dafa oyofaloon jëmmam ba pare diisoon ganna, ndax nag yonte Yàlla Isaay baayam Seydina Limaamu mooy maamam.
Waaw waaw.
Benn jëmma dox ci digganteem ak Seydina Muhammad yonte Yàlla Isaa.
sallallahu alayhi wa sallam.
Te Seydina Isaa Rawalaay mii baayam dafa doon wax naan bu ma kenn tëkkaleeg sama baay, waaye ku dul sama baay Limaamu, man Isaa féete naa la kaw. Ndax loolu la Yàlla def. Bi ñu duggee ñu toog, ñu ñëw nuyu ko, sama xarit bi ne waa doo way? Ma ne ko dama ragal. Mu wayal. Ma jékki-jékki yuuxu di way. Way booba maa ngi way azal jalaale Dollil salaatan ci Baay Seydina, dollil ngëneelam te jéggal nu ñun waa kër Seydina. Sama xarit yi manuma aw ma koy rajas rajas ba noppi toog, mu jël 1000 francs moom Serif joxoñu ni tey ku ci lekk di nga am xéewal gu bari, na ngeen ci nda lekk de. Ma jël 1000 francs yi, bëgguma ko jox sama xarit bi.
Waaw.
Daw.
Parce que awul, daa awul sax nag moom.
Awul moo tax bi ñu dawee dem ci bitig ba, far Yàlla ko ñuy wax Pape Cambérène, sama xarit mbër la woon, da daan bëre, mi ngi Maroc, yem ci jógi entraînement. Ma ne ko kaay, comme dama la faral, Serif nee na ku lekk si lii sa affaire dina baax.
Waaw waaw.
Moo ñu ko may.
Yaa baax.
Wallahi lazim, noonu la ñu partage. Loolu am naa ko ak Baye Ousseynou ba pare mu wëlbatiku ni ma boo demee nag ma nuyul sa yaay, teraangaam du jug ci man.
Oh.
Nag ma nuyul sa maam Oumy Ndoye, teraangaam du jug ci man. Waaye nag ma nuyul sa wayjuru góor di Alaaji Onge.
Baye Onge.
Teraangaam du jug ci man.
Ak mën teraanga te baax.
Billaahi Baye Ousseynou moo ma wax loolu te booba tuut tànk la. Kon Serif gis-gisam sori woon na Lool.
torop.
Te la mu daan wax bi mu génnee àddina, tey jii nii ba fii ma toog di wax ak yow, ñu ngi gis loolu. Ndax bi muy wax wàllum internet, booba ñun xamuñu luy internet.
Boobu.
Tey internet a ngi toj àdduna, mi ngi lëmbe àdduna. Te bi mu koy wax tey mi ngi ko fekk ci biir suuf, ci waxin, ndax mi ngi ak ñun ba tey.
Mi ngi ak ñun, dëgg la.
Nekk gi mu nekk ak ñun a tax ñu koy yëg. Kon Baye Ousseynou Laye kenn mënul wax ci moom.
Kashfu ga Yàlla may maamam.
Kasfu la amoon.
Kashfu gi Yàlla may maamam la ko Yàlla mayoon. Donc ñooñu dañoo sell, dañoo sell fa Yàlla, moo tax dañ doon communiquer ak Yàlla, Yàlla di leen xamal luy am fii ak 100 at. Xam nga ñu ngi lay expliquer ñu ne la Seydina Limaamul Mahdi Fii di foire moo nekkoon toolam, mu fa daan bay ñaqam di dundee ak di dundal njabootam.
Alayhi salaam.
Taxaw na fa sëpp goppam, daal di barab bii day ëllëg dana nekk marché boo xam ne marché ak àdduna lay doon, ak njënd ak jaay dafay am. Foire Dakar fa la am. Mu taxaw gis autoroute bi, mu ne ñaari jaan yu guddi yi, gunóor yi daw ci kawam, lu boobu tali bi la gis. Kon gis na lu bëree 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 laataa lii di ñëw. Donc ñooñu Yàllaa ñu leen dimbale, Yàllaa ñu leen dimbale. Te maanaam la Seydina Limaamul Mahdi laataa muy feeñ ci jëmm, maam Cheikh Omar Foutiyou Tall toog na ak ay waajuram, waxtaan ak ñoom. Mooy bi ñu toogee Ndakaaru lëndëm lool, ñu dem ba gisi ko, soxla ku leen taalal lampi Ndakaaru. Maam Cheikh Omar Foutiyou Tall xamal leen yéen du ngeen kuy fekki, dañ leen war di fekki.
Dellu leen toog.
Dellu leen toog, bu ngeen delloo yéen ñi ñëw, ku ci amuk leer na ko tuddee Limaamu.
Limaam.
Ba ñibbisee kenn ku ne di xëccu limaamu, ñoom ñëpp amandoo ay leer, kenn ku ne jël sag leer tuddee ko limaamu. Limaamu yooyu faatu ba mu des Seydina Limaamul Mahdi.
Limaamum Alassane, dëgg la.
Kon xam nga loolu mag ñi Yàlla feeñal na ko bu yàgg. Mag ñi xam ko bu yàgg, waxtaane ko ci ay at te ñëwagul. Bi mu ñëwee gis nga mu doon ndimbalam tey ji Ndakaaru, boo xoolee natt yi mu fi dund, xatal giñ ko xatal, xatal njabootam, te loolu dundoon na ko ca waaxi Makka ya. Kon bu ko dundaatee fii day nekk répétition rek. Waaye luñ ko xatal xatal xatal, xam na ni Yàlla moo sàkk asamaanam, sàkk suufam, moom gi géej géej jéeri géej jaww ji.
Dëgg la.
Mu xamal leen ni la ngeen moom jël leen ko, ma jël li Yàlla moom, te li Yàlla moom may na ma ko. Moo tax mu randal géej gi dëkk fi ñu taxaw nii géej la de.
Dëgg la.
Bu géej jëlaatoon palaasam, Dakar li fi des du bëri de.
Wallaay dëgg.
Kon loolu lépp ñu ngi ko amee ci barkeem. Yal na Yàlla fayal nu ko.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla fayal nu ko.
Amiin.
Ndax it nag ñun Sénégal dafa am lu ñu Yàlla dimbalee loo xam ne buñ ko xamoon rek am na lu bëri loo xam ne duñ ko dund.
Wallaahi dëgg.
Tey ji kenn ku ci nekk ci ñun fa nga bootu wasila ba nga bootu, la mu doxee boo ko doxee woon tey jii li ñuy dund yëpp duñ ko dund. Mooy ñàkk kerse gi ci suñu biir, ñàkk warma gi ci suñu biir, ñàkk sag gi ci suñu biir, ñàkk sutura gi ci suñu biir, ñàkk yërmande gi ci suñu biir. Bu ñu delluwaatoon tuuti ci mag ñi rek, am na lu bëri loo xam dootuñu ko jëggaani. Mais dañuy ñëw di ko wut si ci ñun, waaye dootuñu wuti ci kenn.
Dëgg la.
Loolu nag mi ngi commencé di daw. Moo tax kilifa yi faw nu jógaat.
Wallaahi dëgg.
Faw ñu jógaat, nammaat ñu, nanguwaat ñu, teyaat ñu. Parce que fi mu toll nii moom, li tubaab bi wax laisse tomber. Ku ñu bàyyi ñu daanu de.
Dëgg la.
Faw nu teyaat nu bu baax a baax a baax a baax, na nu teyaat, ndax Seeni maama fi nekkoon téewoon ko. Ba seeni bàyyi ñëw téye ko. Kon sët yi bu ñëwee rek nanu teyaat. Te xam ne tarbiya du fi jóg.
Déedéet.
Waaw, donc way wi dafa am benn way woo xam ni daf may daaneel lool.
Ndeysaan.
Ay ca leen njiin sa ba woote bàyyi laay ba.
Wuy si leen diin sa woote ba.
Waaw, way daf may daaneel man.
Waaw, sama woyu bàyyi Mudu lay ndiir la.
Moom moo ko woyoon.
Moo ko woyoon.
Nu mu ko woyee woon?
Wuy si leen ñi ca woote ba. Lii matal farata yaak sunaam.
La ilaha illallah.
Moytulum nu aaya nañu am. Lii ngërëm la ca Limaamu
Laay. Wuy si leen jili sa woote ba.
Waay waay.
Lii matal farata yaak sunaam.
Maamu Kumando.
Moytul mu aaya ndax ñu am. Lii ngërëm la ca Limaamu Laay.
Waay waay, man damay way Limaamu Laay. Ngir ga yaakaar ak ramoom.
La ilaha illallah.
Bir ba may dem dama ragal Yàlla yaakaar Limaamu Laay.
Soo daan wuy si leen jili sa woote ba.
Waay waay.
Lii matal farata yaak sunaam.
Waaw waaw.
Moytul mu aaya ndax ñu am. Lii ngërëm la ca Limaamu Laay.
Waay waay, man damay way Limaamu Ngir ga yaakaar ak ramoom.
Laay. La ilaha illallah.
Bir ba may dem dama ragal Yàlla yaakaar Limaamu Laay.
Soo daan wuy si leen jili sa woote ba. Lii matal farata yaak sunaam.
La ilaha illallah.
Moytul mu aaya ndax ñu am. Lii ngërëm la ca Limaamu Laay.
Waay waay, Mam Libaas war na Alburax. Dem ba janloog Rabbul Jalil. Yàlla yónni ko ci der bu ñuul. Jant fenk ci Rasulullah.
Soo daan wuy si leen jili sa woote ba.
Waay waay.
Lii matal farata yaak Moytul mu aaya ndax ñu am.
Maamu Kumanda.
Lii ngërëm la ca Limaamu Laay.
Soo daan réew mi lu ñu am ci ay ngëneel. Fii ci Baay Laay la bàyyi ko. Yóbbu seen kër daw delsi waat. Ñun ñi toog gëm Limaamu Laay.
Soo daan wuy si leen jili sa woote ba. Lii matal farata yaak sunaam. Moytul mu aaya ndax ñu am. Luy ngërëm la ca Limaamu Laay.
Waay waay, déglu leen tey ma bàkka njaag.
Waaw waaw.
Déglu leen tey ma Waay waay, déglu leen tey ma bàkka Waaw, Gaynde Njaay moo di
bàkka njaag. njaag. Roowu Laay.
Gaynde Njaay moo di Waay waay, xër ma baayam daan Waay waay, moom la doon na ca Waay waay, amirul mu'miniina Waay waay, Roowu Laay soo
Roowu Laay. doori góor. Limaamu Laay. tey. gëmee mu am.
Soo bañee Yàlla def na leen. Jant fenk ci Rasulullah.
Soo daan wuy si leen jili sa woote ba.
Waay waay.
Luy matal farata yaak sunaam. Moytul mu aaya ndax ñu am. Luy ngërëm la ca Limaamu Laay.
Waay waay, Abdoulaye suñu cofeel ci yow. Suukar ak lem dañoo melool. Nar bëggul noonu ay sang be maa la duru leeg Limaamu Laay.
Soo daan wuy si leen jili sa woote ba. Lii matal farata yaak Moytul mu aaya ndax ñu am.
Limaamu Kumando.
Luy ngërëm la ca Limaamu Laay.
Waay waay, Abdoulaye Jaw Abiba. Waay waay, Abdoulaye Jaw Yow kay Abdoulaye Jaw
Abibala. Abibala.
Doomi Baay Seydi Sang bi jaasil Islam Waaw kay, foo taxaw leer Waaw kay, Abdoulaye nii ñu mel ci yow.
Yaanu doy. di yaay borom. ya jolli na.
Suufar lem
danoo yamul.
Naar bëggul noonu ay. Waay waay, maa la duru leeg Limaamu Laay.
Soo daan wuy si leen jili sa woote ba. Lii matal farata yaak sunaam.
Laay laay la la.
Moytul mu aaya Ndax ñu am luy ngërëm la ca Limaamu Laay.
Laay ndeysaan, tawar fa kàlla, tawar fa kàlla. Way wii dafa nekk way woo xam ni bu ñu neexee sax ñu ne hymne national la.
Dëgg la.
Ñu ngi ci nuyu bu baax a baax a baax sunu jigéen Mantulaay ci bundooy mi nga xam ni mi ngi fii ci kër gi, ñu bokkandoog moom liggéey bi, waaye tamit mu bëgg lool njabootug Seydina Limaamul Mahdi yu. Waaye ñu ngi ci nuyu baax a baax Fat Laay Mbay, moom it suñu mbokk la, waaye suñu jigéen la boo xam ne ñoo bokkandoo liggéey bi. Moom it heure bu appel bi ñëwee mu liggéey ci liggéey bu am solo. Donc ñooñee nag dañoo bokk ak ñoom liggéey, waaye nag bokk ak ñoom deret. Mantulaay ci bundooy sëriñ la ci man, ndax ay maamam sëriñ lañu fa ñu bokk, muy dëkk bu ñu naan Gànket Bala. Tey boo demee ba Gànket Bala, maamam la ñu uufal jumaa ji. Kon kooku tool fa kàll ay maam yi wàllu yu la am. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Mantulaay ci bundooy, du nuyu tamit Fat Lay Mbay, du nuyu tamit Maam Mor Sarr, sunu xarit la boo xam ne mi ngi ñuy topp, ñu ngi gis appelam. Waaye xam nga boo nekkee direct moom doo mun a décrocher téléphone. Ñu ngi nuyu bu baax a baax Aji Fay, taalibe Seydina Limaamul Mahdi la, de la part de Adja Ngoy. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Maam Rane daal, soo bëggee dëgg-dëgg, jotaay bi mënutoon ñàkk. Jotaay la boo xam ne mënutoon ñàkk. Réew mi yëpp a ngi kontaan, réew mi yëpp a ngi barkeelu, waaye réew mi yëpp ngi kontaan ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def. Maam Rane, dafa am tamit benn way boo xam ne da nga koo way jëmee ko ci njabootuk Maam Borom Touba. Du moom mooy Ixfini wala?
Dëgg la.
Waaw, waaye da woo xam ni tubaar fa kàll, gis nañ ci laxasaay bi, gis nañ ci tamit yëg-yëg bi nga ko demee, waaye gis nañ tamit mbind mu am solo mi nga xam ne bind nga ko ci way wi. Mën nañ ko teewlu.
Incha Allah.
Waaye ñu teewlu ko, ànd kook rek, ànd kook sikar bu kawe lool waay.
Wallaay.
Mi ngi noonu. Tey Mame Rane Laye la ñu dalal ci Zik Feeling en live, en direct ci page officielle yi, mooy bu Zik FM ak bu Sen TV, waaye tamit en direct ci Zik FM, Sen TV ak ci page officielle yi. Ñu déglu waay wi, Mame Rane dikkal.
Bismillahi ikfini al-aqdar ya Allah safiq baxa abi li fiqa ya Allah. Bismillahi ikfini al-aqdar ya Allah safiq baxa abi li fiqa ya Allah. Ya man la amru ya man la sharika lahu wasi wa malik wa li fiqa ya Allah. Wajjahtuka al-yawma ya Rahmanu murtajiyan fawzi bima sihtu fi dunyaaka ya Allah.
Ñu ngi ndokkeel mbokki taalibe yi, mbokki jullit ñi, mbokki àddina yépp ci weeru tedd wi, weeru sell wi ñu nekk, muy weeru safar, di weeru màggal Serigne Touba. Ni nañ ko ci santale Yàlla ak yonent bi, di ci ndokkeel ki nga xamante ni moo ko fi toogal, muy Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Man Mame Rane Laye maa ngi ndokkeel jullit ñi yépp ci weeru safar bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Dem jàmm, ñëw ak jàmm, barkeb Seydina Limaamu.
Waay yaa baax waay, mu ne ko yaa baax waay Mame Rane, tor fa kàlla. Te dafa am benn affaire boo xam ni dama ko gis ci yow te gisuma ko ci waykat yu bari nag. Man moom xam man bu may wax moom damay wax li ma xam wala boog li ma yëg. Ci yow la ñu gis nga nekk waykat boo xam ni tariixa yëpp yëpp yëpp, benn bu ci nekk am na loo ca mën, ba sax boo leen ca fekkee sax ña ca nekk sax mën nga leen ca raw, ndax yëg-yëg bi nga xam ne am nga ko ci diine lislaam. Xam nga dama ni munuñu ne Seydina Limaamul Mahdi yu moo weexoon ca Màkk, ñuul fii ci waaxi Sénégal, te nga bokk ca te munoo dajale lépp. Kon xoolaat, kon wareef la ñu xoolaat la. Ki dajale lépp kay bu ñëwee day boole lépp. Te gis nañu Tubaar fakkaala, taxawaay bi nga am ci tariixa yépp, ndax pour nit ñi xam lan mooy tariixa. Tariixa ay car la, maanaam diine l'islam tey moom mooy tronc bi, mooy li ñu naan tronc de l'arbre. Xam bu fekkee na laa ko mën a waxee, gànj gi sampe muy diine l'islam, la ca tege nag mooy car ya. Kon il faut nu xam ni léeg-léeg nga gis ku toog naan man murid laa, waaye damaa bëgg maam Seydi Hadji Malick. Yow boo bëggul maam Seydi Hadji Malick, koy bëgg?
Wallaay dëgg.
Man laayeen laa, waaye dama bëgg Serigne Touba. Waaye boo bëggul Serigne Touba, koy bëgg? Yow kay ba nga ne laayeen laa, ci nga jeexal téere yëpp, bokk nga fépp. Ba nga ne murid laa, ci nga jeexal téere yi, bokk nga fépp. Ba nga ne tijaan laa, ci nga jeexal téere yi, bokk nga fépp. Mën nga nekk ca la nga nekk, tëbbu ca la nga tëbbu, téye ca la nga téye, di barkeelu ca leer ya, waaye teewul leer yëpp da nga cay ñam.
Dëgg.
Man ngëm-ngëm boobu laa am. Léeg-léeg sax nit ñi di ma seen di naan ma yow tijaan nga wala murid nga, yow xaadir nga wala laayeen nga. Ma wax man la jullit laa, waaye leer ga ma tëbb, maa ngi cay tëbb, maa ngi cay téye di barkeelu, waaye fépp lay naanee.
Tubarka.
Fépp lay naanee. Fépp nag. Maam Raan mi nga xam ne mooy sa turandoo, Maam Raan laay, at mi muy mujjee jiite korite, maa ngi woon ci ginnaaw.
Est-ce que.
Mooy at ma muy xutbaa jékki-jékki tuuri xéewal. At moomu ci la génn àdduna. Su ma juumul.
Dëgg la.
Jiite na ma, ci ginnaawam laa jullee it.
Est-ce que.
Kon nañu xam ni góor yàlla yi, maanaam su fekkee bëgg ngaa barkelu ci góor yàlla ci réew mi, del naanee fépp. Teel li nga tee, nekk ci li nga nekk, waaye naaneel fépp ci góor yàlla yëpp. Kenn ku ci nekk nandal la. Kenn ku ci nekk boo nee moom ñam ci moom kaas, ay ku la ëppale leer.
Kenn.
Yal na Yàlla fayal ñu leen. Ran nañ def tour rek, yaay xool.
Noo ko bëggee rek.
Dañuy dem Njaasaan, jóge Njaasaan dem Tiwaawan, Tuuba, wàññeeku.
Yow xoolal fu la neex rek.
Nañ def tour bi rek. Nañ tour de, boo laalee fii bañ na déedéet, nga laal fii rek, laalal kër yëpp.
Aca ñu dem kon.
Ay.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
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 Ya Rahman Rahim, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Ya Rahman Rahim, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Anta awwal wal akhir, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Anta zahiru, Yàllaay baatinu, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Ya Qahhar, ya Wahhab, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Yàlla amul ndey te amul baay, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Amul dendandoo, Yàlla kenn nga, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Masaya.
Yaa way maanaay, loolu dëgg la, min masaya.
Loxo ca kaw, way leen maanaay.
Mbay magi Dabakh.
Sëriñ Babacar Sy, yaa way maanaay la, loolu dëgg la, min
Taalibe Seex, loxo ca kaw, alhamdulillah.
La ilaha.
Hada sayqu rabbahu xayrul wujudi ala mawla.
Ana Tijaan, way leen maanaay la.
Aya mbay magi Dabakh.
Sëriñ Babacar Sy, yaa way maanaay la, loolu dëgg la, min masaya.
Aca jaarama Seydal Haaji Malik Si.
Fi jadwa.
Ana ku ma soppal Sëñ Babacar, loxo yi ca kaw.
Fi jadwa.
Ana ku ma soppal Sëñ Babacar, loxo yi ca kaw.
Fi jadwa.
Aca Mamadou Mansour
ma ca gannaaw ba.
Mamadou, Mamadou Mansour.
Ma ca gannaaw baayam.
Alaaji Mansour baayu Sëñ Mbay Mansour.
Ma ca gannaaw baayam.
Mamadou, Mamadou Mansour.
Moom la nu uufal baayam.
Alaaji Mansour baayu Sëñ Mbay Mansour.
Ma ca gannaaw baayam.
Aca Mamadou, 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 Mamadou Mansour.
Moom la nu uufal baayam.
Aca Mamadou, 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 Mamadou Mansour.
Ma ca gannaaw baayam.
Aca Mamadou, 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 Mamadou Mansour.
Moom la nu uufal baayam fi jadwa.
Aca nañ dem xaraftul wara sharqan wa garban wala ara kamisli fatal Mansour wayleen fi saa'iril wara iza sabaqal akwaan yawman ilal ula yakunu imaman fil wara wal wara wal wara wal wara Muhammadu Mansour.
yakunu imaman wal wara wal wara wal wara Ma ca gannaaw baayam fi jadwa.
Rabbi bima yadraxul afkaana qad faja'a bijaa'i afdali man lillahi qad laja'a. Ay Sëriñ Bamba. Hamdi li rabbi karimin la sharika lahu, Borom Njaareem. Wa satri al yawma nuran saati an mala'a. Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi xisbihi kulli bi kala'a. Najaytu jalla ومن وكرمني تكريم عاد وكل لمن لهم بريئا. رحمن قبل جميع الخلق رحمة من يغني عن السر من قرآن وقرأ. خذ أمة المزا عن كل مقصدة وتلغى من خلقها من جادهم برأ. يا مالك الملك يا من جل الخوادر ارحم جميع الورى يا هاديا لدى. Sëriñ ab Seera Faal jooja ko du Faal Njaay Seex Ibra baax. Isa Jeey Fatim Penda la sukaabe Ngone Jeey damel de cebu njugu damel de calaw damel Samba Yaaya Faal Ahmad Faal seen ñaay Biram Jabbi nga ca ngaay Faal bay naarub déggen Faal ma fan ma Yaasin Daawud mi ci mbul Seex Ibra Maam Sey Njaay, coow li
coow li yawa.
Modou Yaay Jeey, ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Modou Yaay Jeey, ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko. La ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah. Tabibi gharibun hal siqami tasma'u yuqabiluni yawmil muqaffal musaffa'u.
Cey Baye Niass.
Tabibi gharibun hal siqami tasma'u bay yuqabiluni yawmil muqaffal musaffa'u. Arani idha ma ji'tu yawman Muhammadan tahaqqaqa amani kama atawaqa'u. Muhammadun khairul alamin wasilati hatta ka khadimun dari'un yatasafa'u. Kon Allah, Allahu la ilaha
La ilaha illallah, Allah, La ilaha.
Allah, Allah. Ay jañu màggal baay, la ilaha illallah, la
Ñun dañuy njukkal baay, Allah, La ilaha.
Allah, Allah. Nañu màggal baay, la ilaha illallah, la ilaha.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
La ilaha
illallah.
Buur Yàlla la ilaha, Mam Mor Talla Sekko, Baay yaa dekkal sunna si Yonnen la ilaha illallah.
Buur Yàlla la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
La ilaha illallah. Kon la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah.
Sayyidil urbi wal ajam,
La ilaha illallah,
sayyidil kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami. Jalaalo Baay Laay amul maas, raw laay Yonen lo yaakaar yaa nga sow ba. La ilaha
illallah, Baay Laay amul maas.
Ndeysaan.
Raw laay Yonen lo
yaakaar yaa nga sow ba.
La ilaha.
Jalaalo gëm wóolu yaakaar. Gindi réeri Baay Laay Gaal gaaga bañ a beer la ilaha.
Jalaalo gëm wóolu yaakaar
Bay gaga bañ a beer.
La ilaha.
Jalaalo Baay Laay amul maas raw laay yonen la yaakaar yaa nga sowa la ilaha.
Jalaalo Baay Laay amul maas
Raw laay
yonen la yaakaar yaa nga saw ba la ilaha.
Jalaalo nabi laay nga Baay Laay Yàlla la yónnee ngay woote diine laay laay.
Jalaalo nabi laay nga Baay Laay Yàlla la yónnee ngay woote diine laay laay la la.
Man de absenté woon naa man.
Ndeysaan.
Maa ngi woon ca kaw. La ilaha illallah. En tout cas Mame Rane Laye na la ñëpp di woowee Mame Rane Laye universel, parce que bokk nga ak say nawle làng gii. Wax dëgg Yàlla, li nga mën mënuñu ko. Toir fa kàll, yàlla na Yàlla fal la cat.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla sàmm la.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla aar la.
Amiin yaa rabbi.
Na mu aare waan Baye Laye Seydi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla aare la ko, ñàkk la.
Amiin yaa rabbi.
Ba yéene bi nga am ci kër gi, am ko ci yoon wi, suñu Borom defal la ko.
Amiin yaa rabbi.
Ak képp ku la ko yéene.
Amiin yaa rabbi.
Te ñëpp la ko yéene. En tout cas invitation bi moom ala doome na, ñëpp kontaan nañ, réew mépp kontaan nañu. Message yaa ngi jógee fu nekk, commentaire yaa ngi jógee fu nekk, mbégte yaa ngi jógee fu nekk.
Alhamdulilah.
Kontaan nañu trop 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 trop, kontaan nañu trop. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi ak auditeurs yi ak internautes yi.
Waaw, sant Yàlla rek, Seex, di ñaanaat Yàlla suñu Borom yokk leer Seydina Baye Abdoulaye, waaye di la ñaanal yow mi nga xamante ni yaa nu dalal, Yàlla yokk ba nga yëg.
Amiin, amiin.
Saawaan baawaan.
Amiin, amiin.
Ak mbooleem kër gi, di ñaanal bu baax boroom kër gi di Xaaji Bugaan mi nga xam ni xaritulu Serif Ibou Seni la.
Dëgg la.
Di léppam, di ñaan Yàlla suñu Borom yàlla na Yàlla yokk teraangaam, waaye di nuyu bu baax a baax soxna Yacine depuis France. Mi ngi ñuy seetaan, di sama xarit, di sama jigéen, waaye di sama soppe.
Lay ndeysaan.
Soxna Ayda Saliou ma ca Cambérène, ca Parcelles Unité 3.
Ndeysaan.
Di fajkatu aajo moom itam. Maa ngi koy nuyu, di ko siyaar, di ñaan Yàlla suñu Borom yàlla na ko Yàlla kàttanal.
Amiin, amiin.
Di nuyuwaat mbooleem njabootu ahlulaay, di nuyu ñi ma àndal bu baax, Seydina Issa ak doomam jiin Seydi Lum Cheikh Dimbe ak Mamadou Diagne, di ziyaaraat umu bi yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Mame Rane Laye, kontaan nañu trop, bég nañu ci wuy si gi ñu wuy si. Jëkkoon nañ ko jàpp ba semaine bee ñu génn, yëf yi xawoon na tardé, waaye teewul rafetal nga ko. Te lii mooy dëgg-dëggi jullit, lii mooy dëgg dëggi dëggi taalibe Baay Laay Seydi. Ni nga war a mel, ni nga war a doxee, ci njëggal, ci yar, ci teey, ci dal, waaye ci compréhension. Tey jii boo amuloon compréhension, jotaay bi du amaat, waaye compréhension bi nga am ak hauteur bi nga xam ne suñu Borom defal na la ko, waaye fi nga nekk la mënuñoo jaaxal. Kuy sa waajuru góor Alaaji Onge Jaañ ko kum jur da ngay baax. Tey mën naa ni sa waajur woowu buñ ne woon ku lekk teraangaam fanaane hôpital, tey réew mi yëpp dañuy doxantoo perfusion. Ci Yàlla dénk ko teraanga, waaye mu bokk ak jaam ñëpp. Yàlla yaatal xolam bii ba lépp lu mu yéene boppam, yéene ko njabootam, yéene na ko lépp lu Yàlla sàkk. Lu may ndaw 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 ndaw, heure bu nekkee mag, bokk naa ci ñi muy yónnee ay vocal mbaa ak ay ñaan. Amul aljuma ju may yeewu te du ma jot ñaanam, amut. Léeg-léeg ma jékki-jékki toog, mu woo ma, waxtaan ak man, delloo si ma ci lu bëri bëri bëri. Kon kooku njabootam gi mu jur ak gi mu jurul ñëpp la boole téye. Kon suñu bàyyi Onge, yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral cëram, yàggal ko suñu kanam, yàggal fi njaboot gi yëpp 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 yëpp. Ñun daal kontaan nañu. Am na nag ñu bind naan waaye continuer leen, continuer leen, mais Mame Rane dina dikkaat incha Allah.
Incha Allah.
Xam naa bu ngeen ko déggul dimanche, Di ngeen ko déggul ci, di ngeen ko dégg ci fan yi, incha Allah, ci grand plateau. Su ko defee mu doon jotaay boo xam ne jotaay buy neex lay doon. Donc am naa yaakaar ni ñu nit Zik Feeling li ñu leen defal ci weeru koor wi, am naa yaakaar neex na leen, te incha Allah bu weeru koor gi jàllee dañuy dàbbali. Parce que bëgg nañu chaque semaine ñu jël ay fan jox ko diine ji, incha Allahu taala. Loolu moom danañ ko def, te di ngeen ko yëg, te di ngeen xam ni delloo nañu diine ji lim moom. Te it nag diine ji rek la ñu am. Moom rek lañ fi am, moom rek lañ fi dese. Moo ñu defar ba tey jii tudd ñu yenn tur yi nga xam ne mënuma ko tudd, tudd ñu Ndate. Jii waroon na ma fekk ma tudd Ndate Sarr.
Wallaay.
Mbaa Xànju Sarr. Seydina Issa mii tey waroon na ko fekk mu tudd man lay daagu daan.
Wallaay.
Dañoo waxante dëgg. Waaye tey tur yooyu bu fi jógee sunu maam yi la.
Dëgg la.
Kon faw nu di leen jox cër bi ñu yellool. Jox cër njabootam gi fi nekk, ñu jox leen cër, ñëpp ñu jox leen cër. Ndax tey ñooñoo tax doon nañu lu ñu doon. Tey waroon nañu fekk tey jii ñuy organiser ay taaxuraan. Heure bi waroon nañu fekk ñuy organiser ay feet yi amoon ci jamono. Yi ceddo yi daan def, teg butéel yi toj, def naka su dul noonu. Waaye tey bu ñu demee nag ba Yàlla dimbali ñu, defuñu yaramu neen, Yàlla dimbali ñu ànd ak suñu xel, Yàlla dimbali ñu bëgg Yàlla, bëgg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, suñu mag yooyu la. Kon Yàlla na Yàlla yokk seeni leer, sàmm njaboot gi ñu fi bàyyi te ñag. Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, jërë ngeen jëf internet yi. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax a baax. Wax fa dëgg Yàlla doyalunu, waaye am naa yaakaar ni di ngeen gën a bànneexu incha Allah ci ay fan yi ñu ñëw. Maam Rane, jërëjëf, kontaan nañu.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf, jërëjëf, bëgg nañu. Ñu ngi noonu. Jan, yow it kontaan nañ ci liggéey bu am solo bi nga xam ni def nga ko.
Yow mi borom ma yeeg teraanga yi wallu ma, saa soxla yeeg saa coono yi jaaxal na ma. Jooy naa ba saa gët yaa ngi lor wanne na ma. Dox naa ba wut beeg wër di seet laggal na ma. Loxo yaa ngi tàllal naa ko waaye ngëbul dara. Saa baat bi dee na ay waay sama wutiis Yàlla not na ma. Saa xel mi fatt na ndax ay xalaat wuy ma saman. Saa xol bi yow mi rek la yaakaar, Yàlla wallu ma. Su ma sàgganee bàkkaar yi tax ba nga jéppi ma, man nga raxas ñaawteef yi, man kat Yàlla soppi ma. Su ma julliwul azakaaluma mbaa wooruma, du la wàññi leen kon bo. Subhaana rabbi rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin.